Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Wajaal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel fu nu mën di nekk ci àdduna bi, ci site internet bi nga ma xam ne mooy As-Samadiyya, te sunu kilifa, sunu lépp, Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Souhaïbou yabal leen fi ñu ñëw liggéey yu rëy yi nga xam ne moom lañ def ci yoonu murit. Ñu ñëw fii tey ci Mbàkke Bari, di barab bi nga xam ne sunu yaakaar Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul fi la bàyyi ko woon dem liggéeyali boroom subhaanahu wa taala, ne xarajatu yawma sabati zamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar min daarihi tudaa bi Mbàkke Bari bi isni xaalixil baraayal bari. Ñu ñëw fii nag ci liggéey boobu nga xam ne dañ koy liggéeyal yoonu murit. Tey ñu ñëw fii ci Mbàkke Bari. Kon ñu ngi siyaare Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Souhaïbou ci liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko, waaye di ko defal mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murit yëpp, di ko defal taalib yëpp. Ñu jàkkaarloo koo xam ne yaakaar naa ñu ñëpp xam nañ ko ci yoon wi, xam ko mu bokk ci sëti Seexul Xadim yi, mu doon koo xam ne yaakaar naa way juram Sëriñ Moodu Abdul Qadir liggéeyoon na lu bari bari ci yoonu murit, waaye biir kër si Abdul Qadir mu ñëw fii ci dëkku maamam bii di Mbàkke Bari, doon siyaare si mbokk yi, waaye doon gëstu jeexiti maamam. Xam naa dañ koy jox mu nuyoo, ñu laaj ko ci diggante Serigne Cheikh Thioro, sunu waajur woowu nga xam ne léppam da koo joxoon Seexul Xadim, waaye jox ko ñoñ Seexul Xadim, waaye maamam si Abdul Xaadir nag ñu amoon xalaaqa xamiqa boo xam ne amoon na ko diggante Serigne Cheikh Thioro. Kon sëñ bi, ginnaaw mun la nuyoo, di la siyaar, di la laaj diggante Serigne Cheikh Thioro ak si Abdul Xaadir, bokk gi mu bokkoon Seexul Xadim, waaye Serigne Cheikh Thioro li nga xam ne mooy jariñe ci yoon wi muy ak taalibe, moom dafa jëral lépp daal koy jënd ak taalibe ba suñu borom subhaanahu wa taala defal ko tawfiix. Moo tax ñun ñi nekk fii, yéen lañ fi nekkal, yoonu murit lañ fi nekkal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Xam naa nga wax tuuti rek ci diggante sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Abdou Khadir, ngir mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu bàyyi xel man cee jariñu fii ci Mbàkke Bari.
Auzu billaahi mina seytaan rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Jërëjëf sëriñ Maam Thierno, ñu ngi lay delloo ab nuyoo, ndax ñun sax ñoo war a wax asalaamaaleykum, ndax ñun ñoo leen fekk ci barab bii nga xam ne yéen a fi nekk te nekkal ñu fi, nekkal fi mboolem jullit yëpp. Ñu ngi lay delloo nuyoo te di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Diggante yaari kilifa yooyu nga tudd, dama jëlale mbokk gi, waaye li nga xamante ne seqoon nañ ko ci seen diggante muy xalaat bu dëgër, mu rafetal ko lool, ba loolu itam mën naa ne moo waraloon sëñ Cheikh bi mu nekkee xaaliya daan ñëw di jël ci sëriñ Modou Baxdaat wala mu Gede, bu ñëwee ànd ak moom nekk ak moom, wala sëriñ Modou jógee fa dem fekk ko ci daara ja nekk ak moom ba waxtu dellu jot mu delluwaat. Ñun ñi nga xamante ne ay ndongay tarbiya lañu, sëñ Cheikh jox nañu ab bind boo xamante ne bis bu set mënees na ci jàng di ci roy, mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn du ko def sa morom di la raw ci genn wàll. Ndax ku gis ñi nga xam ne ñoo meññ na leen ci ab yar, ci ay teggin, ci teg seen lépp ci diine, da nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy li am solo, mooy li wér. Diggam ak Sëriñ Abdou Khadir itam daanaka loo ca wax am loo ca bàyyi, ndax li ci bare bari xëy na day jiitu sunu juddu ba sëñ Seex mii daan na ma ci labiré lu bari ci déggal kooku Sëriñ Abdou Khadir déggal, nga xamante ne lu mu ko wax du ca teg baat. Bu lenn léeg-léeg bu dara xewee sax, bu bàyyi sëñ Seex ñëwee bu waxee ak moom, sëriñ bi da daal di dellu si fa saase. Kon loolu liñ ciy jànge mooy mag ñi moom ni ñu waroon a mel mel nañ ni xam nañ mbokk gi leen lëkkale, nawlonte nañu, kenn ku ne jàppe nga sa bopp sa morom.
Jël nañ sëriñ bi itam tege na le muy doon ab sàkkuteef boo xam ne kenn ku ne da ngay sàkku sa morom ci sëriñ bi. Kenn ku ne xooloo la nga bokk ak sa morom, waaye da ngaa xool Sëriñ Tuubaa ci sa morom. Baay Seex it wala maam Seex mu jël léppam, mbokk geeg yëpp, jaay ko, jënd ko ak taalibeel, laxasaayu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal Sëriñ Falilu, ba mu ñëw ba dal ko ci barab bii nga xam ne bu amul woon li ñu bëgg du am. Ñoo ko fi doon jël si itam lañ bëggoon buñ ko amoon, lii ñu bëgg, lii ñu am tey jii duñ ko am. Kon ndokk ba nga xamante ne waxal na ko boppam ne génn naa fi ci bisub gaawu 18 ci weeru safar ngir liggéeyal ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy ndab loo xam ne da ko liggéey bi mu ko andee ñun ñëpp ñu maase ko jariñoo te yëguñ sax coonab liggéey bi ka ko doon liggéey lam ca daj. Bànneexu jariñu gi moom rek la kenn ku ci nekk ci ñun tombeel di ci yëg sa bopp ba fàtte ki nga xamante ne moo ko doon sonn. Te wax na ne lépp lu ma doon liggéeyal ci bis bi wala lu ma doon am, lu ma am ci liggéey bi, dara àdduna taxut. Cheikh Abdou Lahad firil ñu ko ci firilu gàtt, mooy lu ngeen fa gis ci ay xéewal, rogalaate xéewal yi liggéey ba rek la, waaye la tax a jóg liggéey ba dëgg-dëgg dara lu ci àdduna amut cër amut. Kon nag loolu liñ ciy dégg mooy nañ yokk gën a góorgóorlu bu baax, laxasaayuwaat, xool suñu digg ak moom li ñu ci war, ndax moom li ko war suñu diggante ak moom defal nañu ko. Ñun nag ñoo war a xam ba xam suñu diggante ak moom lan moo ñu war ci moom, te dara jiituwu ca mu di lim ñu digal ñu teg ci sunu tànk, lim ñu tere ñu di ci wattandiku suñu kéemtalaayal kàttan, te xam ne ñun rek moo taxoon mu toggoo coono bi ci barab bu wéet bii nga xamante wéetoon na lool. Mu xëy di tàggoo ko njabootam, bàyyi ay këram, di dem fu mës a dem. Te kenn ku ne xam na ne bis boobu ba mu waree ci fas wi ba woo njaboot gi ñaanal leen, ba muy dem moom xam na li ko tax a jóg, xam na ne ci la koy amee, waaye ñam woon ginnaaw itam am nañ lu leen metti lool, ndax xamuñ ba xam kii war ci fas wi di dem danañ ko gisati, waaye moom xam na ne moom dana leen gisaat, ndax xam na ne ma ngay wuti, te xam na ne mënta lam wuti mënu koo am te demut. Kon nag ndokk ba nga xamante Yàlla tawfeexal nañu ñu bokk ci ñi nga xamante ne yaakaar nañu ko te sukkandiku ci lam ñuy digal te wattandiku yam ñuy tere.
Fii ku yaakaar Sëñ Tuubaa rek, bis bi bu dikkee boo amee jot war nga fee teew. Seere si nag mooy sëñ Cheikh bi nga xam ne mi moom la ñuy wax sëñ Cheikh Coro, di rek ci sëñ Fallou, waaye xoolul woon ak mag ak ab taalibe, xoolul woon dara lu dul ab taalibe rek la defoon boppam. Lii nag da koo jënd ba mu jar, ndax bi nga xamee ne mi ngi fii liggéey, liggéeyal sëñ Fallou, ay bokkam doon nañ ko reetaan naan Mbàkke Mbàkke bu liggéeyal bu nawleem, mu laxasu topp sëñ Fallou, xoolul dara. Waaye tey jii di xam na ne ki mu doon liggéeyal wàcculub liggéeyam, def na la ko waroon, waaye sëñ Fallou def na li ko war.
Tey jii nag ñu ngi fii ci Mbàkke Bari di fàttaliku dem Serigne Touba ci géej gi. Ngeen dégg ci ne fii nga xam ne fi la màggalu Touba sosoo, ndax Sëñ Musaa Ka day wax ne déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba réyal demam ga. Ba tey di wax ne yaa shaa'ili an sababi tanzimi yawma xuruji Cheikhina al Xadimi. Bis boobu nag la ñuy fàttaliku tey jii. Fii ñu nekk nag moom la ñuy wax néeg bu mag bi, ñu koy wax baytul xalwati. Fii la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran. Ndax Sëñ Musaa Ka dafay wax ne ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwate di ñaan lil baari, seytaan ne dem ruxale ko nasaraan ni leen jihaad lay fexe fii soodaani. Kon fii ñu nekk daal mooy néeg bi nga xam ne fi la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida gi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw mooy xasida gi nga xam ne mooy xasida ka xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Sëriñ bi dafay wax ne ci biir tarjumaan yi: wa xaala bi haasil xasidati taxazzantu asiyata yawmil jumaati xiina asamtu ala almasiri yawma sabti ma baxda an xasani rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa asina li fi masira wa xaale imshi la taxsa darar. Néeg bi mooy fi nga xam ne fi la sëriñ bi gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran. Sëriñ bi mi ngi taalif xasida gi 17 ci weeru safar, ci diggante ngoonuk ajjuma, diggante takkusaan ak timis.
Mu wax ne ci biir xasida gi day ci laa sangewu ci ngoonuk ajjuma bi nga xamee ne dogg naa ci dem ci bisub gaaw bi, ginnaaw boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sange na ma, aar ma, daa ne ma imshi la tax sa darar. Loolu daal mooy cosaanu néeg bi. Nii ci mën a tege lox nii, Cheikh Mouhamadul Fadal wax na ne bi nga xam ne Serigne Touba mi ngi fiy jógee le 10 août 1895, ñetti jataay la am ak ñun ak mbooloo mi yëpp ñi nekkoon Mbacké Bari, tax wax nañ ne fii ñi fi nekkoon matoon na 700 nit. Wax nañ ne tam xarit gi nga xam ne moom la Serigne Touba mujj julli, tubaab yi li ñu bind nee nañ fii 700 nit moo fi nekkoon. Sëñ Amar Mbacké Gelawngal nee na mbooloo mi nga xam ne ñoo nekkoon Mbacké Bari, bu ñu masaan di séddale reer, sëñ bi bu leen rombee bala ñoo noppi dal leen romb buy julli suba. Kon fii mbooloo mu bari moo fi nekkoon. Bi nga xam ne sëriñ bi nag mi ngi fiy jógee ci jógeen wu métti woo nga xam ne dafa jóge woon ci fajar googu, Cheikh Mouhamadul Fadil nettali ne sëñ bi de ñetti jataay la am ak ñun ak mbooloo mi ñëpp. Beneen jataay bi ñun ak maam Thierno ak njaboot ya fa nekkoon. Beneen jataay bi man maag Cheikh Mouhamadul Moustapha la woon, nee leen maa ngi dem, maa ngi ñëw, su ma demee ci liggéey bi ba ñëw, sunu borom dana ma fay jumaay Tuubaa, bu noppee nee lay mel. Cheikh Mouhamadul Fadel nee na ci jaww yi Mbacké Bari la gisee noppi jumaay Tuubaa. Moo tax sëriñ bi mu fi jógee ci fajar googee di wax ne xusuur yi xalal wal ahlu anni tafarraqat li mathil lazi xanhul madil xasiru. Cheikh Mouhamadul Fadel bi mu liggéeyee jumaa ji ba noppi le 7 juin 1963 la maanaam la dëgmal Mbacké Bari. 63 boobu la ñëw daal di wane jàkka ji, joxe ay tegtal Serigne Cheikh Thioro ne ko boo demee ba weesu Sagata am na foo xam ne dem naa fa, julli naa fa suba, boo demee nga xoolal ma la fa ne. Waxaat ko ay jéego, jox ko ay tegtal ne ko ba pare nga jëm saw. Loola mooy néeg Sëñ Tuubaa bi. Wax nañ ne bi nga xamee ne gas nañ ko ñu néeg yi, dañoo gis buut yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bàyyi woon. Cheikh Mamadou Fadel wax ne fii dañ ñu fee wane woon jumaay Tuubaa. Moo tax bi jumaa ji matee 63 boobu rek la ñëw yeesal ko, moo wane néeg bii nga xam ne fi la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran. Cheikh Mouhamadul Basir dafay wax ne sëriñ bi bi muy gisee ak yonent bi ci jàkkay Daaru Xudoos dafa mel ne taxta sitrin xafiif, am na lu doxoon digganteem ak moom. Ba tax sëriñ bi wax ne di wax ne salaatan turini huna wajhahu xiyaanan li yasya qalbil jarih. Waaye bi nga xamee ne ñëw na fii moom, kiiraay gi nga xam ne moo doon dox digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dañ. Moo tax sëriñ bi waxal ko boppam: wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu lahu xijaaban maanihan min ad-darar summa lahu xaali imsi laa tasa darar. Sëriñ bi bi mu jógee Daaru Xudoos booba waa ahlu badar ca la bëggoon a bokk, ngir loolu moo yonent bi ne ko loolu ay nattu moo la koy may. Waaye bi mu ñëwee fii, xasida gi nga xam ne bindee na ko mooy xamituma yanzimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa basar. Ca mujj ga ma ngay wax ne kuffa kuffal musrikina anni bi ahli badrin waj'al lahum hisni. Daa ne suñu borom nag ma aar, fegal ma mboolem musrikiin yi ci daraje waa ahlu badar. Waa ahlu badar ñëm bëggoon a bokk ca ñëm bëggoon a bokk, suñ borom may na ko daraja. Laataa muy génn suuf si ci la ko suñ borom tabaaraka wa taala ne ko waa ahlu badar na nga ma aaral sëriñ bi. Wax nañ ne bi sëriñ bi jógee fii ci fajar googu mi ngi tajeeg tubaab bi jeewal, foofa la noon yi njëkk a gisee waa ahlu badar ba nga xam ne tiitaange googu moo leen jàpp ba tax dañoo biddandi. Kon daal fii mooy fi nga xam ne fii la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran, ànd ak moom ci diiru tukki bi, mosuñoo teqali ko ci mboolem li des ci ak dundam yépp. Fii sëriñ Tuubaa wax nañ ne bi nga xam ne mi ngi waajal yoonu géej gi, xalwa bu gudd la defoon boo xam ne gis ko yombut. Wax nañ ne bi mu yónni maam Thierno boobu da ko doon wor ci biir xalwa bi. Ba wax nañ ne sax sëñ Mor Jaara am na lu mu ko soxla woon, waaye sëriñ bi dane ko dafa am fu ma suñ borom duggloo, su ma fa génn loo rek loolu naa ko dox. Bi mu génnee fii rek, wax nañ ne sëñ bi moom mi ngi am Mbàkke Bari lu mat 4 weer képp. Loolu Cheikh Mouhamadoul Fadal nettali, ndax fii mi ngi fi ñëw mars 1895. Waaye bi mu fi ñëwee rek ay xalwa lu la doon def. Daa bu masaan xëy day dugg àll bi, am na foo xam ne mi ngi fii suñ penk, foofu dañuy wax Touba la ko Sëriñ Touba tudde woon, daan fa wéet. Waaye fii Sëriñ Touba daal mi ngi def ci Mbàkke Bari 4 weer yu teg ay fan. Sëriñ Mouhamadoul Fadal wax ne 4 weer yu képp la fi def, ndax mars ba le 10 août 1895 mu daal di fiy jógee.
Di nuyu mbokk yëpp ñuy bàyyi xel ci As-Samadiyya, ñëwoon jël si liggéey bu am solo bi nga xam ne mooy Mbàkke Bari ak jeexital yi nga xam ne Seexul Xadiim moo ko fi defoon. Waaye biñ ñëwee fekk nañ fi njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Ci noonu la ñuy jàkkaarloo Sëriñ Cheikh Thioro mi nga xam ne yaakaar naa xam nan taxawaayam ci yoonu murit, waaye xam nan taxawaayam ci mbokk yi. Fépp foo gis muy dox rek, xamal luy dundal mbirum sëñ bi lay dox, waaye luy dundal ak bokk lay dox. Mu ñëw fii ci Mbàkke Bari fekk si Sëriñ Cheikh Thioro mi nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala teg fii, mu wuutu fii njabootu Seexul Xadim gépp. Xam naa sëñ bi dañ lay laaj rek bis bu sell bu màgg bu am solo bii nga xam ne sëñ Tuubaa bi mu fiy jóge defal na ko jullit yëpp, waaye rawatina yoonu murit. Yan kàddu ngay dénk mbokk yi nga xam ñooñu bàyyi xel ba gën a mën a jariñu ci barab bi, waaye gën a mën a xamaat jeexit yi nga xam ne Seexul Xadim def na ko fi?
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala hadil amin sayyidina Muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, gërëm ko tedd gi, Ñoo ngi siyaar ñëpp tey jii di siyaar bi Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla guddal fanam may ko wér ba liggéey bu màgg bii ne ci loxoom mu àggale ko ni mu ko bëggee bi barakat Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu Sëriñ Cheikh Jorel mu Sëriñ Cheikh Thioro mu maam Cheikh Absa mi nga xam ni ci ndimbalul Yàlla ak tawféexi sëriñ bi ci la mbir mi tege ci loxoom fii ci Mbàkke Bari, mooy barab bi nga xam ni fi la ko tedd ki bàyyi ko woon dem ci géej gi. Mooy wax yow xarajtu yawma sabti samina achar li xidmatil muxtaar fii soxli safar. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di siyaar njaboot gi yëpp, tey rafetlu taxawaayam, ndax xëy na kenn ku ne xamoon na diggante maam Cheikh Thioro ak njabootu sëriñ bi, rawatina Cheikh Mamadou Fadl, ba lépp bàyyi ko ci moom. Kenn ku ne xam ni Cheikh Mamadou Fadl mag la ci moom, waaye lépp da ko jaay jënde ko ak taalibe. Moom sëriñ Cheikh Thioro ci la nàmpatal njaboot gi, nàmpatal ko ci moom mii, ba loolu moo waral tey dëkk bi ne ci loxoom. Mas naa ko wax ni ko fu mel ni Mbàkke Kajoor, fu mel ni Poroxaan, fu mel ni Touba ñoo yem ci Seexul Xadim ak dëkk bi di Mbàkke Bari, rawatina fii nga xam ni fi la sëriñ bi bàyyi koon dem ci liggéey si sëriñ borom. Waaye la Yàlla doon wax yonent yi xusu ma atee naa ko bi xuwa, moom da ko yor ci ak dogu ci Pastef, téye ko bu dëgër dëgër. Ba tey ku fi ñëw daanaka gis nga àll bi yëpp, kër yëpp ay nit a ngi fi di ko màggal, te loolu ak yaatalam ak njaboot gi seen pas-pas. Kon sëñ bi ñu ngi la ci ndokkeel, di la ci sant, di la ci gërëm, di ñaan suñu borom gën laa dëgëral. Di leen nuyu yéen waa As-Samadiyya ak di leen ñaanal bu baax waa sëñ Abdou Samad, di leen siyaar, di leen di rafetlu ab liggéeyam moom itam. Saa su nekk am njàngaleem ñu ngi koy gis, di ci ñaan suñu borom bu dul fanam may ko wér. Bés bi nag maanaam man bis bu diis la ci man, maanaam daanaka yoonu gis sëñ bi man mun ma cee wax lu sori, ndax su ma ci waxee rek day daal di soppiku ci man. Waaye ñu xam rek ni keroog bi mu génnee fii ci fajar dem ci jàkka ji fii di julli, dellusiwaatul ci kër gi. Suñu boroom xamal ko ni ko yoonu sóobu ci yoon wi jot na, te amoo sañ-sañ dugaat ci kër gi. Mu ne ci loxoy noonu yoo xam ni dootu ci jóg mukk, li fi mi ngi dund dootu jóg ci loxoy noonu yooyu la. Mu dudd ak njabootam, dëddu ay doomam, dëddu ay taalibeem, dëddu ab dëkkam, daal di dem. Loolu muy lu dis gan, lu metti, ba jaar fi mu jaar nga xam ni maanaam neexut a nettali ci ay coono. Dañuy fàttaliku coono yi sëñ bi mu daj balaa lii lépp di am. Coono yooyu nag li taxoon mu daj ko mooy dara taxul woon lu dul daa bëggoon ñëpp ku ko yaakaar mel ni moom, moom sëriñ bi ku ko yaakaar mel ni moom rek moo ko taxoon jóg, loolu la bëggoon. Ndax suñu borom moo wax ci alquran laxat kaana lakum fii rasulillahi uswatun xasana. Uswatun xasana boobu nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag moo ñu nekkal ci sëriñ bi. Dañ cee war a taxaw sant ko, gërëm ko ci coono yooyu mu doon jàngoonteel ba lim bëgg ci ñun saa suñ xëyee di ko jéem a mel ni mu bëgg mu mel, ñu ni mu bëggoon taalibu ni mel, saa suñ xëyee ñu jéem ne mel. Loolu rek la may fàttali bis bi, parce que wax dëgg Yàlla man moom sama diggante sama xol ci sëriñ bi mun maa sore ci yoonu géej gi. Xam naa lépp it nag, xam naa ni mu demee, mbaa lu ñu ca war a xam xamees nag, waaye mun ma koo nettali ndax su ma ko dee nettali duy àgg. Waaye daal nañu xam ni bis la boo xam ne bis bu diis la, ndax koo xam dañ laa tàqaleeg say njaboot, tàqale sa waa kër, tàqale say taalibe, tàqale jóge fi nga dëkk, nga ne ci loxoy noon, jóge fi jaar Jeewal, jaar Kokki, dem Louga, dem Ndar, jóge fa dem Ndakaaru, lam fa daj gis ngeen ko ci guddi ya, jaar Conakry ba jëm Mayomba, xam jaar Grand-Bassam ba keroog muy dem, jaar Dahomey ba keroog muy ak Gabon. Loolu lépp di ay metti metti ak coono yoo xam ni nañ koy bàyyi xel. Li taxoon mu doon sonn nag lan la moom sëriñ bi daa bëggoon rek ñu teg ci Yàlla siraatal mustaqim. Loolu mu bëggoon ci ñu nag saa suñ xëy rek nañ ciy góorgóorlu. Alhamdulilahi rabbil alamina bi nga xamee ni sëriñ Cheikh ndonal li nga xam ni bàyyee nañ la ko, yaa ngi koy sàmm, yaa ngi ciy dëgg, yéen a ngi ci yoon woowu. Amul dara lu ñuy xebet ci yéen du dul ñaanal leen Yàlla suñu borom guddal seen fay, may leen ak wér. Ba pàkk bi nga xam ni bokk na ci pàkk yi nga xam ni pàkk yi gënal sëriñ bi la, ndax bi mu jógee Tuubaa di fi ñëw am na lu ko fi andi woon, am na lu ko fi indi woon, mu nekk ko fi ba soobu ci liggéey bi. Li ko fi indi woon nag yéen a ngi koy dundal. Yàlla mi am dimbali tawfeex na, Yàlla nañ saa borom boole dimbali barakat Rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf Mbàkke.